Ñi ko déglu ñëpp dañu ne gongo ci xam-xam gi ne ci moom. Mu am ci taxawaay bu am solo. Ñu déglu portrait bi nga xamante ni réalisé nañ ko ci.
Juróomeeli xalif bu Medina Baye, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, moo wuutu magam bile di Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Intellectuel bu mag, di spécialiste ci wàllu lettres ak sciences humaines, Cheikh Mahi Niass am na itam maîtrise. Cheikh Mahi Niass am na itam maîtrise ci wàllu science historique ca université bu Al Azhar ci atum 1976. Cheikh Mahi Niass doon fonctionnaire ci Ligue islamique mondiale. Ñu fàttali ni Cheikh Mahi Niass itam moo wuutu woon magam bile di Cheikh Mohamed Nazir Ibrahima Niass ca direction bu Institut islamique El Hadj Abdoulaye Niass ca Sam. Cheikh Mahi Niass moom mile, naam kilifa gu màgg la, waaye su ne muy bàyyi gët ak xel ci nekkinu askanam, rawatina ndaw ñi. Lépp lu jëm ci wàllug seeni xëy ñoom ndaw ñi, lu jëm ci immigration clandestine, di tukki bu jaarul ci yoon, naka noonu nekkinu askan wi, jàmm bi, lépp lu yitteel la Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass. Moom mile mu mel ni nekkinu sénégalais yi lu ko ñor la. Ay jege ñaaleem di wax ni nit ku baax la, ku mën a joxe cër bi mu doon. Ganuk Ndakaaru gi alxamis ak tey, mu ngi gane ci àddina ci atum 1938. Moom mile, ginnaaw gi mu jànge alxuraan, ab Mauritanien bu tudd Rabani moom sax moo ko doon jàngal. Ba mu wàccee alxuraan nag, mu dellu si ci loxo way juram bile di El Hadj Ibrahima Niass, mi nga xamante ni moom moo créé faydu bi. Mu mel ni Cheikh Mahi Ibrahima Niass doon xalif nekkul loo xamante ni nii mul la, ndax moom yàgg na ci loxo ay mag, moo xam way juram wala sax ay magam. Jàng, xàmmee, ràññee, doon nitu Yàlla bu màgg. Cheikh Mahi Ibrahima Niass, ay jege ñaaleem naataable wuñu benn yoon yërmande bu mu am ci doomi aadama yi. Moom mile di fexe rekk saa su ne di wàccoo ak digle suñu boroom, lépp mu teg ko ci dëgg.